Fay naa la.
Tonton Tafa, anniversaire bi moom dafa mel ni mujj naa ala daw me.
Anniversaire bi de bëgguma woon mu def nii sax, ndax bisu Yàlla bi laa ko tuddee. Waaye nit ñi kenn mënul ci ñoom dara. Waaw, mais mënoo leen tere, mënoo ci ñoom dara. Waaw.
D'accord, mu mel ni tey say fans club fekk nañ leen, ñoom itam jàpp nañ ci bés bi.
Waaw, mooy sama fans club, mooy xale yi. Man xale yi ñooy samay bagage. Donc ñooñu ñoom laa defal anniversaire bi, ñoom laay béy, moom ñoo tax ma def bis bi.
D'accord.
Donc ñoom bu ñu kontaanee, yaa ngi sànq ñu ngi may daaneel fii, mbégte la ci man.
D'accord, ñu gis la nga togg ay bernde aussi tamit daal di koy yóbbu yenn ci daara yi, ñu gis ne tamit kaas ba tamit séddale nga fa ay ñam. Objectif bi lan la?
Objectif bi mooy di ne dañoo nekk ci jamono boo xamante ni ñun artistes fu ñu génn xale yi topp ñu. Fu ñu génn da ngay gis ñi nga xamante ni ci mbedd mi dañuy yalwaan sax, dañuy kontaan ci li ngay def. Donc bu la Yàlla mayee benn bis muy sa bisu juddu, nga war ci sant Yàlla. Ñooñu dafay baax nga def fàttaliku leen, ñoom it ñu xam ne ñoom ci bis bi lan bokk, du dëgg.
D'accord, ñenn ñi sax jàpp ne anniversaire bi xew la, parce que man bi may ñëw di laajte dama doon laaj ñu ne ma li anniversaire la, pour man xew la.
Anniversaire la de, anniversaire du xew de.
D'accord, du ñàkk ñu dugg ci aar bi, rue tribunal, ñu gis ci tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci rue tribunal bi, ñu daal ci fii fees del, sa relation ak ñoom.
Ñooñ samay doom lañu, maa leen jàngal li ñuy def. Képp ku nekk foofu rek jaar nga sama loxo. Donc bis bi su xewlee ñëpp dañoo war a teew. Waaw, fi leen fanaan. Baas yi ngay gis ak bale fii mbedd bi yëpp ñoo ko def. Donc ñooñ samay famille lañu.
Te yemul ci journée bi rek, ba guddi dafay dem.
Dañuy dem ba guddi, su ma paree fi damay dem Kaarang, parce que taalibe Kaarang yi ñu ngi may xaar.
D'accord.
Donc yemul fii. Ah,
D'accord, kon journée bi naka lay demee, limal ma.
journée bi dañoo xëy wàcce kaamil, def consultation gratuite. Dan daan def wàcce kaamil def ko ay mag, mais ren dañu bëgg a wax ne xale yi ne am nañ doole ci l'islam bi. Ay xale yu ndaw de 6 ans à 13 ans ñu wàcce kaamil bi, ñu ngi def consultation gratuite, pareeguñu. Donc joxe ay añ, joxe loolu, loolooy affaire bi.
D'accord, mu mel ni jàngale bi moom moo continuer.
Waa jàngale bi moo continué parce que dañ bëgg a jàngal ñi amul dara, dañuy gestu seen ginnaaw.
Ginnaaw aar bi nga ñëwaat dolli si lii.
Waaw, parce que tamit artiste nit la, te artiste bu demee ba du xalaat rek dootul nit.
D'accord.
Donc voilà.
D'accord, bu loolu weesoo, tonton Tafa, ñu lay gis aussi tamit ci wàllub aar, nga nekk ci rue tribunal, yàgg ñu commencé laa gis ci ay production yu bari, lu ci mel ni emprise ñu gis la ci. Est-ce que gis boobu nga xamante ni seen nañ la ci day continuer?
Waaw, day continuer. Dama ciy remercier waa Marodi, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ma génne ci casting grand mbubb ak mbaxana, yóbbu ma ci beneen affaire. Donc loolu tamit maa ngi leen ci remercier bu baax a baax, te xam ne beneen tonton Tafa lañ génnee, jox ma beneen tur, voilà mi ngi noonu.
Tonton Tafa dañu génnee. D'accord,
Donc loolu maa ngi ciy jaajëfal waa Marodi bu baax a baax. Waaw.
diggante tonton Tafa ak aar.
Aar sama dund la, parce que lu bëri laa doon def. Def naa mécanicien 6 ans, jàng naa oto, def naa promoteur wu ay produits yu bëri Sénégal fi maa leen lancé.
D'accord.
Donc loolu lépp ci biir aar bi la.
D'accord, tonton Tafa bi muy dugg ci aar, lan moo nekkoon objectif bi?
Waaw. Mooy lii rek, dem ba sant Yàlla. Damaa ñaanoon Yàlla, ma ne ko bu ma siiwee li may def nii naa ko mën a def, naa yërëm xale yu ndaw yi, te lu ma am ma bokk ak jaami Yàlla yi. Sama oto bi ma yoroon, corona bi moo tax sunu waa kër sànni ko, parce que daan ni ma rek ñuy wàllu corona, parce que ku ma romb yóbbaale la.
D'accord, siiw bi dem ba indi la tur itam, indi la lépp loo xamante ni doon nga ko mébét.
Waa sant Yàlla. Waaw, Yàlla moom boo ko ñaanee li nga ko ñaan te mu nekk dëgg ci yow rek dala koy may, te Yàlla man li ma ko doon ñaan may na ma ko.
Yaakaar naa mu nekk lu am solo.
Waaw.
Seen métier bi dem ba saturé, ñu gis ni léegi xàmmeetuñu comédien, xàmmeetuñu tiktokeuse ak tiktoker, milieu bi dem ba saturé. Est-ce que loolu du leen indil jafe-jafe?
Non, comédien xam nañ seen bopp de. Ñi nekk comédien, producteur yi ñoo la gën a xam ñu nekk comédien, ñoo la gën a xam ñu nekk leneen.
D'accord, mais li mu saturé nii tey jii, est-ce que du indi jafe-jafe?
Non, saturé wul, da nga naan télé bee saturé, mais bu ñu demee ba fi nga xamante ni mooy bu ñu demee ci arène bi, ñi mën rek ay dem de.
D'accord, mais comédien boo toogal loolu lay wax ah.
Ah waaw, parce que xam nañ ni bu ñu demee ci spectacle yi, war a dem Sorano, war a dem Grand Théâtre, comédien yi rek ay dem, ñeneen ñi duñ dem de, parce que xamuñu ko.
D'accord.
Métier la bu ñuy jàng, A dafa am A B C D te amul Z. Métier art amul fu mu jeexee, da ngay dem rek.
D'accord,
Donc gars yi bu ñu génnee télé ba xaw siiw, nan dem jàngi art bi, métier la bu ñuy jàng.
ñu dem jàngi ci waat.
Waaw, dañ dem jàngi.
D'accord, mais dafa am ñoo xam ne xëy na don lay nekk ci ñoom.
Waaw, don la, am na ñoo xam don la, mais loo am am don tamit am na ruq yoo xam il faut nga dem jàng ko, parce que am na ñun ba léegi dañoo siiw, waaye ñu ngi jàng, ñu ngi jàng comme ci ay ñoom Soppe Mbay, ay ñoom Leyti Fall, ay ñeneen ñoo xamante ne ñu bari ñu ngi ñuy jàngal.
D'accord, ñu ngi jàng aar.
Waaw.
D'accord, yaakaar naa ni loolu lu am solo la. Tonton Tafa, ma daal di dugg nag ci li nga xamante ni moom moo di riiru tribunal. Ñu gis ni tonton Tafa dañ koy gis ci ay séquences yu bari, comme ni ma la ko waxee woon sànq. Say élément xëy na ñenn ñi la ñuy seen ci série yi. Lan moo tax tonton Tafa moo leen téye wala producteurs yi ñoo leen soxlaagul?
Waaw, ma producteur ñoom, non, ñoom ñu ngi feeñ ci yeneen série, Yàlla suturaal na leen, ñu ngi feeñ ci yeneen.
D'accord, mais bariwul ci ñoom.
Waaw, xam nga man maa feeñ ci maison de production mag rek, mais ñoom ñëpp ñu ngi feeñ ci ay affaire.
Lu tax talent bi nekk ci yow moo nekkul ci ñoom wala?
Ah, xaw ma nag day loolu.
Mais talent bi yaa ko war a def ci ñoom.
Non, am nan ay talent nag, am nan talent de. C'est que xam nga Sénégal moom mooy loolu, mais Rue Tribunal ñi fa nekk deretu Dembi Fall lan yore. Dembi Fall dafa ñu doon wax ni bëgguma am artiste bu naan man deuxième laa jël, première rek. Loolu moo nekk ci ñoom. Bu nu génnee nan xam lu jot yomb.
D'accord. Tonton Tafa, sa diggante ak Dembi Fall, yow yaa ko sulli.
Waaw, Dembi moom sama papa la, moo ma jàngal aar, tudde ma doom, donc moom sama papa la. Te ñuy wax ni sama moo dem parce que li am ni yëpp waxoon na ko. Waxoon na ne internet dina bëri, waxoon na ne aar bi ci ndey ma ci kanam ku jàngul métier.
Waxoon na bëgg-bëggam ci aar.
Lépp la waxoon, te li mu waxoon yëpp am na. Waaw, waxoon ñu ban bis lay dee ak ni muy deewee, wax ñu fan lañ koy suul. Yooyu yëpp waxoon nañu.
Kan moo nekkoon Dembi Fall?
Dembi daal bi mu demee la ñuy doog a xam, mais nuñ ko mën a wax daal wàll yu bu dem la rek, parce que nit boo xamee li nekkoon sa kanam 30 ans, 40 ans xamoon nga ko, te lim ñu waxoon yëpp gis nañ ko suñu ba du lu ñuy nettali. Kooku mën ñu ko tuddee leneen lu loolu.
D'accord. Ginnaaw loolu, tonton Tafa, koppar yi nekk ci Riir Tribunal lan la?
Koppar Riir Tribunal amul koppar.
Ah, nee nañ yow yaa fa ëpp xaalis.
Aw ma dara.
Tonton Tafa, yaay dawal oto.
Kon ma koo sarax de, dawal ko ma oto de.
D'accord, lan moo tax élément yi gisaguñ seen ay oto?
Oto bi day aw ma oto de, ama ko ma oto de.
Li ngay dawal lu mu doon?
Dama àbb oto jàmm.
Gars yi nee nañ.
Non, adduna bi Riir Tribunal dañoo lekk suñu xaalis bu bëree bëri.
Ñu lekkee sa xaalis?
Waaw, loolu histoire la bu métti, aw ma jot bi pour expliquer ko.
Mais tonton Tafa, gars yi ñu ngi koy expliquer, ñi ngi wax ni yow am na ci lenn loo xamante ne yow yaa ko nuxuñ.
Man gor laa, waalo waalo original laa. Su fekkoon damay lekk xaalis du ma def lii. Kuy lekk xaalis day nëbbatu.
Waaw, d'accord, lan moo tax kon ñu ne yaa ko lekk, yow nga wërbatiku ne loolu?
Waaw, léegi ñi ko wax dama bëgg nga def ak ñoom, ñu def ak man face à face. Man ki lekk suñu xaalis ñeme naa ko tudd.
Léegi kan moo lekk seen xaalis?
Ah.
Mais tonton Tafa, est-ce que xam nga ni ñàkk tudd boobu moom mooy indi erreur, parce que média bi dafa commencé bari comme ni ma.
Vieux Mag Faye moo nekkoon ci Riir Tribunal. Yaa ngi dégg, 4 ans muy daw 2S, ñun gisuñu ci xaalis bu bari, donc c'est pas la peine ma yàqule xaalis bi. Am déet.
D'accord, mais am na ñuy wax ni tey jii yow mi xaalis bi yow yaa ko jël xaaj ko ci digg bi.
Nan ma pelente, nan ma pelente.
D'accord.
Nan ma
moo tax nangu woo wax turu ki ko lekk wala yéen ñaar yéen a
Non, parce que man maa ko bàyyi ak Yàlla.
Da ngeen a séddoo?
Déedéet, déggoo li ma la wax.
Séddoowu leen.
Man gor laa, dama ne xaalis bi ma amee problème man maa leen bàyyi ak Yàlla, du dëgg. Te bu ma neexoon xam naa lan mooy justice Sénégal, xam nañ ma, xam naa leen.
Mais tuuma gi yow lañ ko teg.
Waaw, bu ki ko wax na wax ne na ñëw ñu dem.
Kon d'accord nga tuuma gi?
Dama ne ki wax dama lekk xaalis bi na ñëw ñu def face to face maa ngi moom.
D'accord, léegi tuuma gi nag noo koy def?
Déggoo ma de, dama ne est-ce que mën nga ma wax diw moo ko wax?
Déedéet, sama professionnalisme may ma loolu.
Sama professionnalisme.
Mais da ngaa war a leeral Sénégal.
Sama professionnalisme xam na.
Xam nga coow loolu tamit dafa tàmbalee bëri.
Mais déggaguma ko de, man de jotaguma ko.
Jotagoo loolu.
Déedéet.
D'accord, mais Koy wax de, te yow yaa ngi nii ne keneen a ko lekk.
Tonton dafa moo lekk xaalis Riir Tribunal. Bu fekkee man maa ko lekk te mu leer ni maa ko lekk, maa tey.
Ah.
Nan ma yóbbu police.
Yaa lekk xaalis Riir Tribunal.
Maa tey, bu dee maa ko.
Dañ la see bàyyi moo tax.
Déedéet, yow dëkk bi am na yoon. Léegi fii Sénégal boo kaataan ni sax bu la yóbboo ci yoon da lay teg ci yoon. Bu nekkee dëgg la nan dem ci yoon.
D'accord, mais lan moo tax ginnaaw loolu lépp, lan moo tax tonton Tafa bàyyi kooku ak xaalis bi te nangu woo ko
Yàlla, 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 Yàlla laa ko bàyyeel.
D'accord, mais déggante woo leen.
Lu ma nit gën a bëgg ci àdduna ma bàyyi kook yow. Noonu la ma Yàlla bindee. Lu ma nit gën a bëgg ci àdduna bi ma bàyyi kook yow. Noonu laa mel.
Kooku seen diggante yéen ñaar jamono ji?
Bu ma ko gisee dama koy nuyu, damay jàkkaarloo moom, xëy na moom mooy sëgg mais man du ma sëgg. Man ñaanu ma Yàlla jàkkaarloo sama benn nawle ci àdduna bi di def nii, non nii rek.
D'accord.
Parce que xam naa kan laa.
Te koppar yooyu mun na am fu mu leen waroon na am fu mu leen yóbbu.
Waaw, wërsëgam la.
D'accord, ñu ci bëri nee nañ ja loolu sax bokk na ci li tax Riir Tribunal xaw a yéex mën a produire boppam.
Riir Tribunal mi ngi daw nii Fekh TV, koor gi incha Allah na nga ko gis TFM muy daw. Du dëgg? Bu dee dëgg la nan def plainte ñu ne bu mu daw.
D'accord, tonton Tafa, est-ce que mës nga nekk victime ci wàllum maraboutage?
Ah, xaw ma de, en tout cas daal dinaa sangatu. Sama ruq bi daal damay sangu chaque jour, waaw.
Mooy sangoo?
Sama kër laay sango.
Ah, am na ñu ne Casamance la.
Fépp laa dem.
D'accord, ñu daal di koy jeexal rek tonton Tafa, ndax da nga nekk ci ay yitte, bisu tey la anniversaire, du ñàkk dinañ ñëwaat gën a defaat jotaay bi. Ginnaaw loolu nag tonton Tafa, sa wayjur tey ak événement bi ni mu demee, xew mi ni mu rëyee, sa wayjur.
Waaw, moom sant Yàlla.
Tonton Tafa, bis bi tey gis nañ ni màgg na, te boo sañoon boo tourné wax dëgg Yàlla daal di wàññi nag koppar yi teg ci loxoom.
Non, bés bi soxla ma ci koppar, bés bi soxla ma ci koppar.
Soxla woon nga koppar yi teg ci loxoom sa wayjur bu jigéen.
Waaw, maa ngi koy def ci jaamu Yàlla yi. Li ma ko waroon jox maa ngi koy def ci jaamu Yàlla yi. Baax na, sant Yàlla, sant Yàlla.
Yaakaar naa ne nag loolu tamit daal di nekk lu xaw a doy waar, ndax ku ne xam ne tonton Tafa am na foo xam ne fa la tegoon way juróom buy jigéen bi, ñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom. Tonton Tafa, tey boo ko mënoon gisaat wala nga mën koo dégg téléphone, ban message nga koy lancé?
Sant Yàlla, sant Yàlla. Lu mënul nekk kenn du ci wax. Sant Yàlla rek. Xam ni ñu koy wax mooy mission am accomplir na ko, parce que bëggoon na doomam doon kenn.
Dëgg la.
Liggéey na loo xam ne doomam xëy na nit ñi Waaw.
Te ku la jege woon la tey. D'accord. Tey lan ngay waxaat ndaw ñi ngir ñu gën a mën a téye seen wayjur?
Ñu góorgóorlu rek, xam ne yaay moom mooy lépp. Wax ma yaay sax, mais nit ak nit rek, nit mooy lépp. Lépp loo xamante ni boo ko amee ñàkk nit, na ñàkkal loolu te am nit. Moo am importance.
Tonton Tafa, fan la ñuy soxlaa wayjur dëgg dëgg dëgg, fan lañ koy gën a soxlaa?
Waajur su lay soxla, chaque instant lañ koy soxla. Waajur moom amul délai, amul heure, chaque instant lañ koy soxla.
D'accord.
Donc loolu la Yàlla bëgg. Yàlla def na ko, amul problème.
Jërëjëf, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom xaaree ko aljana.
Jërëjëf, sant.
Jaajëf.
Jërëjëf.